Te jiite ci siyaar bi sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa Sëriñ Tuuba, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te amug wér. Di ñaanal Yàlla sunu kilifa Sëriñ Maam Balla Mbàkke, xalifab Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, ki sunu kilifa gii ci sunu ginnaaw di Sëriñ Baara Doli Mbàkke, Sëriñ Baara Doli ak rakkam ji ci wetam di Sëriñ Yiddaali Mbàkke ak mboolem njabootuk Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly. Tey jii nag Sëriñ Baara woolu ñu woon fii ci këram, loo xam ne dafay mel ni dafa wàcc ci njaboot gi, wàcc ci doomam, wàcc ci mboolem yoonu murit, wàcc ci mboolem kuy wax ashadu an laa ilaha illallah. Loola mooy lan? Mooy Sëriñ Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly dafa am ak kàddu goo xam ne daf koo wax. Sëriñ bi nag dajale njaboot gi, bëgg kàddu googu yi ñu wax ko te jëme ko ci mboolem jullit yi, jëme ko ci mboolem ñu bokkal Seexul Xaddim. Waaye nag surtout ki nga xam ne moom la Yàlla teg tey ci boppum réew mi, muy président de la République di monsieur Macky Sall, moom mii ca la kàddu ga jëm. Muy kàddu goo xam ne sëriñ bii ci sunu ginnaaw di sunu kilifa ñun ñëpp rafetlu wu ko. Njaboot gii nga xam ne ñoo njabootu Sëriñ Abdou Dia Doyoly ak mboolem askanu Mbàkke, kenn rafetlu wu ko ci. Waaye nag ay jullit lañ yoo xam ne dañuy gëm ne nit ku nekk la ngay liggéey ak la ngay wax ca ngay fakkastalu. Kon ki doon wax dafa mel ni dafa fakkastalu ci aw làmmiñ. Làmmiñ nag, bu ngeen gisee sunu Borom fam ko saal, fam ko saxal ci biir gémmiñ, wut ay fanweeri bëñ ak ñaar wodde ko ko, fabaat ay tuñ def ko ca. Loola mooy tax nga mu wax ne làmmiñ dañ ko wutal sécurité ngir bañ mu wax. Kon nag bu bëttee ba wax loo xam ne waru koo wax, wala mu def loo xam ne waru koo def, loola la ca la lan ci Alquran digal ñu jàng ko mooy tuub, mooy jégglu, mooy xam ne kenn képp ko sañ a jéggal, ndax kenn képpit la tooñ, muy président de la République. Président nag bu ko tooñee day mel ne day tooñ Sénégalais yëpp, ndax moom la Yàlla jiital mu nekk tey ci boppu réew mi. Kon kookee tànnuñu ko, Yàllaa ko tànn. Bi ko Yàlla tànn itam, ñun ay jullit na nangu na dogal bi Yàlla ba. Kon kooko li ko war ci digganteem ak askanu Sénégal mooy jéggale ak jëllale ak jéggal ko. Nun famille bi daal, li nu man ci ndigalul sunu xalifa muy sëñ Maam Balla Mbàkke, xalifa sëñ Abdou Dia Doyoly, ak waajurum wii toog, ak waajurum jigéen wii toog, ak njaboot gépp, ak ñi ñuy diglu ñëpp, mënuñu lu dut ñi ngi jégglu képp koo xam ne kàddu gi dafa laa naqari. Ñi ngi koy jégglu bu baax. Di jiital ci njéggal gi nag ki nga xam ne moom képp moo mën a jéggale tey, muy président de la République. War na koo def ci ñeenti anam. Ga ca njëkk mooy ab jullit la. Ba ca ñaareel mooy kii mu dal ci kawam tey di Sëriñ Bara Dolly, di doomam def ko, moom séq na ak Sëriñ Bara loo xam ne soren loo, ndax Sëriñ Bara fu mu toll di ko wax président sama xarita. Kon ñoom ñaar goog goog moom rek war naa tax mu jéggal ko. Ñaareel bi tam, Sëriñ Tuubaa mi mu bokk war naa tax mu jéggal ko. Yàlla mi ko tànn teg ko ci boppum réew mi war naa tax mu jéggal ko. Kon daal yéen jullit yi, yéen Sénégalais yi, yéen bokk yi ñuy diglu ñëpp, ñi ngi leen di xamal ne njabootuk Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly dajaloon nañ tey, kër gu nekk ka fa mag teew na fi, ña munta teew yabal nañ ku leen fi wóotu. Xalifa bi yabal doomam, ñu toog fi kanam Sëriñ Bara di waxtaan, wax ak askanu Sénégal ngir jégglu. Dañoo bëgg président fa nga ne xam gën xam ci yow yërmaane, xam gën xam ci yow bëgg lu baax, ñi ngi lay jégglu.